Minimum techniciens yi ñi ngi entre 60 et quelques pour cent pour le candidat Diomaye. Jàpp nañu bu résultat yi officiel yi mën na jëm 60 jëm kaw. Donc renverser tendance moom mënatul nekk. Léegi nag, pour daaneel, confirmation la, mooy li amoon ci campagne électorale bi, moom la Sénégalais yi confirmé ci urne bi. Sénégalais yi, particulièrement la jeunesse, dañoo jox leçon les hommes politiques ak yenn waxkat yi te xam ne dañ leen jàppe woon jeunesse bu immature, bu xamul enjeu yi, bu amul ay pièces d'identité. Ndekete jeunes yëpp daas nañ fanaanal di leen xaar. Boo xoolee dem ci guddi, commencé nañ def ay vidéo di reetaanaate, naan leen suñu carte d'identité yaa ngi nii, di ngeen xam ne am nañ pièce. Mooy li may wax toujours, jeunesse bi dafa nekk beaucoup, dafa am trop trop d'avance sur la classe politique, et loolu wane na ko ci élection yi. Jeunesse bi marqué na empreinte am, marqué na victoire am nag. Victoire bi, victoire u jeunesse bi la, balaay nekk victoire u kenn, victoire u jeunesse bi la. Ndax jeune xëy na buñ demee ci waxtaan après dinañ ci gën a xóotal. Incha Allah.
Dinaa ci ñëw sax. Foofu noonu nekk na ponk bu am solo boo xam te ne ni faaw ma aborder ko. Mais en attendant, Dieuwrine Ndiassé, vous avez suivi ak ñun tamit comme ñëpp sénégalais yi tey jii ni mbir yi doxee. Donc tendance yu njëkk yi mu ngi wàcc, nekk en faveur de Bassirou Diomaye Faye, avec bien sûr xam naa ne Abdou dina ma jox lu bari ci chiffres yi, mais ban jàngat nga ci def déjà?
Amadou Ba dafa waroon jénn rek félicité Diomaye, wax ji jeex. Parce que li ñu jot a gis moom mooy géej am na ndox rek. Parce que vraiment j'ai félicité Sénégalais yi quoi, ci engagement bi ak discipline bi ak dem voter ji te yàqul dara ci seen jaamu Yàlla. Waaw, parce que ñëpp ñu ngi doon yaakaar ak campagne électorale ci biir weeru koor, voter ci biir weeru koor dina metti, mais gis nga Sénégalais yi assumé nañ ko quoi. Xam nañ ni toppatoo seen dëkk, defar seen dëkk, ci jaamu Yàlla la bokk. Waaw, parce que damay faral di ko wax saa su nekk, l'islam bu doon tool la, ñetti waar ñoo ci am: sa diggante ak sa borom, sa diggante ak sa communauté, sa askan, ak sa diggante ak àdduna bi. Bu ci nekk da nga ci war a bay sa waar. Waaw, donc te Sénégal kenn du ñëw di ñu ko defaral ku dul doomu sénégalais yi. Waaw, te Yàlla deseluñu dara. Yàlla deseluñu dara. Donc liggéey moo fi des daal. Weesu nañ sax fu ñuy ñaanee Yàlla, ndax Yàlla deseluñ dara. Waaw, sant Yàlla nag ba ñu amee ay ndaw yoo xamante ni ci dëkk bi lañ juddoo, fii la ñu màggee, fii la ñu jàngee, fii lañ leen fayalee ñu jàng ci sunu alal. Ndaw ñooñu xëy suba taxaw laxasaayu ni dañoo bëgg a liggéey ci dëkk bi, jëlee dëkk bi ci coono, ci ñàkk, yóbbu ko ci am, jëlee dëkk bi ci ger, yóbbu ko ci njub. Waaw, jëlee dëkk bi ci manque de sutura, yóbbu leen si sutura, te lépp am na fi. Kon li ci des rek mooy bu ñu Yàlla dimbalee ba ñu jàll ci lii.
Ci lii.
Laxasaayu liggéey. Te xam ne tamit liggéey bi du nekk loo xamante ni day yomb. Fi mu toll nii, lu ñu laxasaayu woon benn, dañ ko war a laxasaayuwaat ñaar, parce que li des ci sunu kanam moo ëpp doole li nga xamante ni moom lañ jàll. Ah. Donc ñu gën a vigilant rek, gën a laxasaayu quoi.
En attendant laxasaay gi di am ak vigilance bi, donc Imam Dramé, yaay gan gi tey jii nii, mais laaj bu njëkk gi, comme ni ma ko defee ak ñëpp, tour de table bi, tendance présidentielle yi commencé naa génn. Xam nañu yenn ci ay gox yoo xamante ne nii jàpp nañu ne Bassirou Diomaye Faye moo fa raw, pour ne pas dire daanaka fu bëree bëree bëri. Donc affaire yi commencé leer, confirmation la wala évidence bu ñu sukkandikoo ci Cheikh Ousmane Touré comme li mu wax?
Waaw Jibi, damay fi sama naataango yi daanele rek, foofu laay jëlee. Xam wolof nee na lu ni fàng kenn du ko jeex.
Waaw, loolu de la wolof di faral di wax.
Waaw, lu ni fàng kenn du ko jeex. Jant bi yor yor tamit, ku gis di nga xam ne lii ab jant la. Waaw, moo tax mbir mi, pour man, la page de Amadou Ba est tournée. Waaw, loolu moom, wala la page de Macky Sall tourné nañ ko ñun. Xëy na sax day soog a officiel, day soog a officiel, mais ku xam réew mi dëgg te am information, xam nga ne régime bi Mu ngi ñàkk légitimité ci mars 2021. Man maa ngi fàttaliku plateau bi ma njëkk a def mars 2021 ci Walfadjri, laa leen ni nguur gi amatuñu légitimité. Loolu yàgg na, 2021 ba 2024. Waaw, te archive yaa ngi fi, ku dem xool ko. Mu des nag tey day soog a officiel, mais képp ku dëkk ci réew mi am information, xam nga ni réew mi bañ joxe bopp peuple bi laay wax, bañ joxe bopp Ousmane Sonko du tey. Élection législative yi fi jàll, bu doon élection yi jaar na yoon comme ni mu jaaree yoon tey, Ousmane Sonko mooy nekk président Assemblée nationale. Mais dañoo defi pexe ba tere Ousmane Sonko mu bokk. Malgré tere nañ ko mu bokk mook liste nationale am, mu jël ay suppléant am, teewul mu fexe ba créer ballottage ci biir Assemblée nationale. Waaw, loolu dafa baax ñu fàttali ko. Diggante bi nguur gi continuer ci ay manœuvre am, fexe ba jéem a yàq bipolarisation boobu, récupérer ay leader yu Ousmane Sonko àndaloon, jéem a isoler Ousmane Sonko, jéem a tas parteem. Waaye bi mu demee ba xam ni lii réalité la, nekkatul Ousmane Sonko mais peuple bi la, nguur gi dellu ginnaaw, jël mu nekk safara bu tàng jër nag ci ñoom. Waaw, ci loxoom ñu jàllax ko Amadou Ba. Mais bi ñu koy jàllax Amadou Ba, ñoom xam nañ ni dara desatu fa. Kon tey damay wax ni histoire dafa jox raison képp ku ko xam ni da ngaa mus a toog di défendre dëgg, parce que nit ñi musuñoo défendre Sonko. Man Sonko ñoruma, jëmmi Sonko ji ñoruma, parce que bu dee juddu gënuma ko, bu dee njàng dama gëm ne rawuma. Mais nit ñi liñ doon défendre mooy ay principe, ay valeur yoo xam ne réew mi daf koo am, mooy ngor, mooy bañ a tooñ as gor. Parce que dafa am benn waxkat bu mag bu ñu wax ni, mooy wax ni: innamal umamul axlaaqu ma baqiyat wa in hum zahabat axlaaquhum zahabu. Benn waykatu arab la, mu ni askan yi seeni ay jikko ak seeni valeur moo leen fi bàyyi. Bu fi jikko ju rafet jógee rek, dara desatu fi.
Am télé boo xam ne da ci daan ñëw saa su ne.
Waaw, da ci daan ñëw, parce que loolu dafa baax ñu fàttali réew mi. Réew mi